Sopp Yàlla dana yegg ci dayob sopp Yàlla, Yàlla moo koy soppal boppam. Day tegte ne Yàlla ni ngay jëndee sa connexion di connecté wu di jot ki nekk Espagne li noonu nga war a jaamoo Yàlla, amaan Yàlla ba Yàlla accepté la, moo lay mujj bëggal boppam gannaaw bu nga ko bëggee. Xam nga tey mooy connexion bi ngay jënd, da nga bëgg connexion, mënoo tàggoo connexion. Boo toogee benn suur sax connectoo mel ni nekkutoo fi. Waaw, ci àdduna léegi nag noonu nga war a fonkee jaamu Yàlla, dem ba Yàlla bëggal la boppam. Tabarkalla, kooku boo yeggee foofu rek loo ñaan Yàlla bal bu tàkk la. Jël naa sama lépp jëmale ko ci Yàlla muy soppaakoon bi te ab jaam di ko sopp, mooy kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn, waaye nag di ci boole di liggéeyal yonent bi nga xam ne turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais alhamdu mboolem xeeti cant yi, sukuru ak gërëm yëpp maxan mboole seen lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Ne bi Yàlla nekk ci kañu soloo ko wala di Abdillahi kay doom ci Abdillahi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga Abdillahi moom mooy wuy juróom dëgg-dëgg, du maamam. Muy maam ma nga tàmbali ci Abdu Mutalib, ndax Abdu Mutalib moo jur Abdullahi. Te boo limee Abdu Mutalib Adnaan, loolu 20 maam la. Li fekkuñ ko muy lu ñu tas jil ci kutub yi, ci téere yi. Am tey xam nga te Aadama ba ci yonent bi ay junni junni xat la, ku naroon a lim maam yooyu yëpp ñu amul jot bi nag wax dëgg Yàlla. Da nga fekk sax léeg-léeg ñu koy jéem a lim. Yonent bi salaay salaam moom mu dafa màndu te yërëm na nit ñi. Ci dugal lu ci bokkut, ndax konoon mën nañ ci dugal lu ci bokkut, donte mën nañ ko lim, waaye danañ am maam yuñ jaawale. Maanaam yonent bi salaay salaam Yàlla da koo fonk fonk boo xam ne kenn warut koo jaawale ak dara. Man kenn warut tudd ay maam de dugal lu ca bokkut, ndax comme nee na maam yi dañoo set set laab. Léegi mënoon nga ci dugal maam joo xamee ne setut laabut, nga dugal ko ci ay maam askanale ko yonent bi, te boobu mooy nga Yàlla mooy gu màgg te mën naa la yóbbu safara. Wala nga fenal yonent bi, te yonent bi nee na ku ma fenal ba la yomal xiyaame sa tàppuwaay mooy safara. Loolu nag 20 maam kaa lu mu gàtt gàtt moom nit mën na koo mokkal te doo ci fen. Loolu yonent bi saa ku mandu la, mandu la boo xam ne xam-xam yi wax nañ ci lu bari. Takk kaaraange foofu la yem. Ku leen sangoo dootoo ñàkkati, ku leen naan kasaalika, bind 20 maam yi rek naan leen wala nga sangoo leen wala nga takk leen, kaaraange foofu la yem, xewal foofu la yem. Ñi nga xam ne dañuy bëgg sax njaboot rawatina gu barkeel, bind 20 maam yooyu ba noppi di ko sangoo, lu am solo la ba tey. Yàlla mën na laa mbay génnee génne ci yow maanaam njaboot bu barkeel. Ñi fonkoon nañ ko lool. Mboolem xeeti cant yi ak gërëm yëpp ak moom ci yi doomaar bi cant di seen biir ak gërëmante gépp day dellu ci Yàlla. Nekk ci yonent bi nga xam ne mooy doom ci Abdillahi, mooy wayjur wu góor. Maam yu am solo la. Xalib danaa wëlbati sama laxab gi jëm ci Yàlla bi sikri ànd ko téere bi nga xam ne du ma ko woon gannaaw alxakimi ba da buy xereñee sollu fàddu ma am nabi ànd ko yonent bi wala di Abdil Mutalib kay doom ci Abdil Mutalib. Ba tey dañ daan def ñëpp dañu maam, maanaam ki nga xam ne sët la, maamam ba tey mooy baayam rek, ndax maamam moo jur baayam. Moo tax arab yi daan def tey bu ñu ne Muhammad ibn Abdul Mutalib, mu mel ne Abdul Mutalib moo ko jur, te Abdul Mutalib fekk maam la, fekk Muhammad Ibnu Abdullahi nga war a wax. Waaye bu ñu nee ne Muhammad Ibnu Hasim, Muhammad Ibnu Abdu Manaaf, Muhammad Ibnu Qusayu, Muhammad Ibnu Kilab, léegi noonu la koy Sëñ Tuubaa di indee fii sax, nga xam ne kon sa maam sa baay la rek, ndax sa baay moo jur sa maam, maam moo jur sa baay. Naa wëlbatiku jëm ci Yàlla ànd ko alquran ji nga xam ne du ma ko wan gannaaw mukk. Yàlla xarañe ci sollu fàddu, xam na ne moom la tënkee xaside gi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbi. Bu ne mi ngi ànd ak alquran, loolu moo am na ci saahir waaye am na ci baatin. Waaye fu ma tollu maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne doom la ci Abdu Mutalib. Abdu Mutalib mooy pëlam yére maamam, bu ñu la ko laajee moom yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy Abdul Muttalib. Xisa yu siw yi ci jamono Abraha ba nga ko daan dégg, booba leer gi mi ngi ca moom ba Abraha ñëwee di toj ci Kaaba ga, leer gi ma ngay melxati ci jëxub Abdu Mutalib. La fay Yàlla aareel na lii ñeel ma sam la adduwin mboolem noon wa mi ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Rabbi sama borom mooy ki ma ko defal bi jeexil Moustapha ci darajaay ka ñu tànn ka ibni Haasimi kay doom ci Haasim. Xaasim du xaadib mooy aji mer, saalim aji tooñ, waaye fii saalim la fiy tekki. Sun borom subhaanahu wa taala tasaaral na ma mboolem samay noon yi nga xam ne ay tooñkat lañ, dañ jogoon di ma tooñ, tasaaral na ma leen, dàqal ma leen ñoom ñëpp ñi tasaaroo tàggoog man. Yonent bi nga xam ne doom la ci Haasim, ba tey Haasim mooy ñaareelu maam ci yonent bi sax, waaye gis nga mu ne doom ci Haasim. Waxoon naa leen arab yi daan nañ def loolu, nekkee ca maam ñi ne mooy sa papa ba tey rek. Dala tasaareel na lii ñel ma Zamla adwin mboolem noon ya xaasimi ña di ay tooñkat, mboolem noon yaa nga xam ne ay tooñkat la ñoom ñëpp, Yàlla dàqal na ma leen ñi tasaaroo ñoom ñëpp. Sama borom moo ma ko defal bi jaayil Moustapha, defalee ma ko ci darajaay ko ci tànn ka ibni xaasimi kay doom ci xaasim. Da tabe na li ñeel ma rabbi sama borom bin nawaalin ci ay may yoo xamee ne naaf aji yëkkatiku lañ an mooy irtafaa taxaa ci darajaay ko ñu tànn ka taari kada kuñ tànni mina abdi manaaf, mu tukkee ko ci abdi manaaf. Nee na suñ borom may na ma may yoo xam ne may yu yëkkatiku lañ, yu kawe lañ, yu kenn du natt, yu kenn du xiyaas. Yonent bi nga xam ne mooy Muntaxa di Muxtaar, ñi tànnee ko mu bàyyi ko ci Abdu Manaaf ba tey, mooy ñetteelu maam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jaara tabe na mooy may na lii ñeel ma rabbi sama borom bi nawaalin ci ay may yoo xamee ne xat anaaf aji yëkkatiku lañ. Ko bil Muntaxa ci darajaay ko ñu tànn ka al Muxtaari ka da kuñ tànn min abdil Manaaf, mu tukkee ci Abdi Manaaf. Iya samay ñaan istajaaba nangul na ma ko. Na ma la ma ko doon ñaan yépp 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 del na ma ko. Amul benn ñaan boo xam ne moom Yàlla ñaan naa ko ko te moom borom bi subhaanahu wa taala nangulul ma ko, nangu na ko. Ne bil max fii aji nëbbal la ma ko sama borom taari ca darajaay ka ñu tànn ka min xusa yi ko ci xusa yi ca la bokk, mooy ñeenteelu maam. Borom la ma ko doon ñaan nangul na ma ko, waaye dama ko daf ma nëbbul la ma may noonu. La ma ko doon ñaan mu may ko, daf ma ko nëbbul, daf ma ko ba noppi nëbbal ma ko ci darajaay ka ñu tànn ka nga xam ne ñu ngi ko tànnee ci xusay, xusay Ibnu Kilaab. Samay ñaan istajaaba nangul na ma ko bil max fii ci loo xamee ne daf ma ko nëbbal. Rabbi sama borom moo ma ko nangul ba noppi nëbbal ma ko bil Muxtaar ci darajaay ka ñu tànn ka min xusa yi, mu bàyyi ko ci xusa yi. Yonent bi ci xusa yi la bàyyi ko. Neex nga ne Muhammad Ibnu Xusay. Luxoo ñaan naa ko naylal mun a amuk sama mbébét bilaa bin ci lurut ak rinkeeku wala ruurin wala ak woru bi ci daraja yonent bi laa koy ñaane. Mooy kan? Mu ne ibni Kilaab, doom la ci Kilaab. Borom ñaan naa ko sama mbébét te dootu ko jëlaat, te du ko jëlaat mukk, muy rink ko. Nga nit Yàlla dan la may la nga bëgg rek ba noppi na mu xañaat la ko. Dof na Yàlla mayu day ab la rek, mu jël lam la may sax joxaat ko keneen. Lu mu am mu dem fekk na Yàlla joxaat na ko kenn. Wallaay lancim defe ne nit bu amoon ñàkk day defe ne ñàkk googu day ñàkk ba faw. Déedéet, Yàlla dafa nangu alal ja joxaat ko keneen rek. Dégg ñu ne kii ak a ñàkkoon, waaye tey billaahi alalam ji ak bëri, kii ak amoon waaye amatul dara. Koo gis mu ñàkk rek lam yi dañ koy jël joxaat ko keneen. Waaye maa la ko la benn neenut, amul benn may bu Yàlla jël ci nit làqu ko kenn, da koy joxaat keneen rek. Ñaan naa ko ma am sama mbébét, bu ma ko amee ba noppi te dootu ko nanguwaat, dootu ko foqartiwaat, dootu ko jëlaat. Amee sama mbébét, sama mbébét du ma woru. Waaye woru mooy defe ne am nga dara, ne mbir yi noonu la demee, nga yaakaar ko sa xol, nga ñëw Yàlla, Yàlla na ne yow da ngaa woru, amoo dara. Ne nag maa ngi ñaan Yàlla mu may ma sama mbébét te du ko jëlaat, woru du ci am, ci darajaa yonent bi nga xam ne mooy doom la ci Kilaab. Bi lii ñel ma bi xayrin ci aw yiw wax Yàlla na ma fegal ma dara lépp luy lor. Rab yow sama borom bi jaahil mujtabaa ci daraja ka ju tànn ka ibni Murra kay doom ci Murra ba tey. May yiw, yiw loo xam ne yiw képp lay doon, waaye luy safaanu yiw muy lor, ndax lor lan mooy safaanam? Safaanam muy lor. Mu ne boo may yiw nag ma fegal lépp luy lor yow sama borom ci darajaay ka ñu tànn ka mooy doom ci Murra. Yu tumuranke la fi indi. Mun tax Muxtaar, Muxtaar nëbbi mujtaba benn turu Yàlla yi rabbu la fi indi, mooy turu Yàlla yu rabbu, turu keemaane la nga xam ne mooy yar doomu aadama bi di ko tarbiya ba gépp rasail mu génne ko ci moom. Boo gisee li mën a def ci nit ki moom rek la, mooy tur wi di rabbu, secret yi dañ ciy nekk. Secret nga xam ne li nga mënoon a jël nit ki sa loxo di ko dóor, di ko dóor ba mu sonn mu doog a yaru, loolu ko bi jàng xasida rek te sansa doone ko. Teeyal fu aadee sama xol bi raw di sax bi ci tàggatal ma woy jafe ya ma abadan faw. Ba tey ci yaay kañu tànn ko indiwaat na ko ibni kax bi kay doom ci kax. Teeyal sama xol mbu loo xam ne dafa jafe, nga xam ne keneen bu ko soxla woon sax ku dut man mën naa jafe ca moom, waaye man bu ma ko soxlaa na ma ko tàggatal mu ñëw ci man, nga xam ne du jafe. Waaye darajaay Muntaxa ka ñu tànn ka nga xam ne doom la ci kax. At na ko Yàllaahu yow Yàlla yaasal xar si yow mi borom xaras te bokkoo kenn wal kursi yu lal ba, yow mi gànganaay ak kursi yu lal ba, sël julli bi taslimin ak sëlmal faw ala lu ay yi ci kaw lu ay yu ba tey ci maam Yàlla borom aras tey bor su Yàlla nga julli ak sëlmal faw ci kaw ki nga xam ne mooy lu ay yu ba tey maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom suux nga màng Man jumlatal mataali bi mboolem càkkutef yi may wut, bilaa xisaabin ci lu dul regle, bilaa xisaabin ci lu dul kalkin bi na bii ci darajaa yonente bi ibni xaalib kay doomi xaalib. Yaa ngi lay ñaan. May wut nanga ko nga ñëw jox ma ko, te ba ma ko joxee bu ma ci toppati dara di ko régler ëllëg yomal xiyaam, lépp na xem man ak yow fii ci àdduna, bu ma kenn réglé te ëllëg yomal xiyaam. Waaye bi laa la koy dagaane, moom mi nga xam ne doom la ci xaalib. Yàlla muy aji fent ji saqi tàggatal lii ñeel ma kulla saxrin bépp weer wa kulla yawmin ak bépp bis bi na bi ci darja yonent bi ibni fexri kay doom ci fexri ca maam yow yaa te lépp te xooloo ko fenn, te yow rek yaa digle ñi jaamu la, dégg nga, kenn ku yow jaamu ku dul yow. Maa ngi leen lépp luy weer nga bind ko tàggatal ma ko ba seeni ma di leen jot, seeni lor ma ci mucc, lépp luy bis seeni njëriñ ma di leen jot, seen lor ma ci mucc, lépp ci darja yonent bi nga xam ne mooy doom ci fexri. Xayra naasirin ngën ci aji dimbali, wa xayra maaliki ak ngën ci aji moom. Unsur nag ma dimbalal sa bopp, wa malik ni te yàlla nag ma moom looxal sa bopp bib ni maaliki ci doom yi, ci barkeb doomi maaliki. Ba tey ci yonent bi, xam nga malik mooy tekki ku moom. Da ngay tur wu ci nekk daanaka la muy firi rek loolu lay ñaan yàlla, noonu lay mel. Lu mel ni Abdu Manaaf, Abdu Manaaf mooy bàyyi ko ci anaafa, dégg nga. Xaasim noonu la tudd rek. Xaasim moom mooy teg ku tabe, tabe bokkut ak xaasim. Xaasim ci xaagi mooy ku mën a séddale ñam, ndax jamono ya daan bekkoor ca mag da daan séddale ay cere ci jamono yu tumaranke, te ñu xame woon ko ci wàllu daal ci gàttal la tabe woon la yoon, bari woon alal te man ko. Moo tax yow ngën ci aji dimbale, nga xam ne kuy dimbale yàlla yaa ko dàq dimbale, ku moom dara yaa ko gën, ndax yaa yàlla moom moomantuwut ak kenn. Kon moom lépp ba noppi ku am dimbal yaa ko dimbale, kon nag dimbalal ma sa bopp, moom loowal ma. Dégg nga jaay yonente bi nga xam ne doom la ci Maalik. Xam téef wa xissati ak samu teddange ak sama nattuxu xéewal, xabi ati sama ndaxañ téef, ndaxañ denc giiw loo xam ne aw yiw la yàlla dencal la ko, wa xissati ak sama tedd nga, sama nattuxu xéewal. Dégg nga, maa ngi dagaan sag nekkal lii ñeel ma. Kon nag fokku yàlla na nga nekkal lii ñeel ma bi nadari ci barkeeb ka nga xam ne nadar ci maam yonente bi. Maa ngi dagaan ci yow nga nekkal ma ci sama ndaxañ téef ak sama tedd nga ak sama nattuku xéewal, te yàlla leen nekkal ba lu féetee kaw loolu sax ci barkeeb maam yonente bi dina dar. Moo tax ma ne kaw ko maa ngi dagaan sax nekkal lii ñeel ma xabi ati ci sama ndaxañ téefu bopp, wa aysati ak sama tedd ngeeg bopp, wa nadari ak sama nattuku xéewal. Maanaam lépp loo xam ne tedd nga ma am ko, wala ndaxañ téef ci aw yiw, wala nattuku xéewal yëpp, yàlla nag ma ci nekkal ci waxtu wu ne di ma ko dolli mu gën a jëm kaw. Fakkun yàlla nga leen nekkal lii ñeel ma bi nadari ci barkeb maam yonent boobu di nadar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain. Tàggatal lii ñeel ma alxedaa samay noon, waxam nga may lii ñeel ma aljinaana muy aljana. Bu waxee aljana mooy tàbbi fa rek. Bil muntaxaa ci daraja ki ñu tànn ko al muxtaar yi ka ku ñu tànn min kinaana mu bàyyi ko ci maam ji ñoo kinaana. Noonu yëpp na nga ma leen tàggatal, na nga ma yeewal seeni cër, seen cër na lagge na sel ci man, na nga ma may mabbi aljana ci darajaay ka ñu tànn ka di muxtaar di muntaxaa. Muntaxaa mooy ku set wicc, muxtaar nag mooy ñi nga xam ne dañoo fekk ñu set wicc ñu tànne ko fa. Ba tey ci maam ji ñoo wax ci naan, ndax maam ji ba tey ay maam ñëpp ñu làpp lañ. Kon ku ñu ko tànn rek day fekk maam ju làpp. Maam ju mu indi rek ne yonent bi mooy doomi nàngam te kooku di maamam, kon kooku maamam ju dafa set moom it. Moo ada wali hab jinaana bil muntaxal muxtaari min kinaana. Jur na nga tabe ba tey lii ñeel ma bi maa loo xamee ni danaa leeralee bi ci loolee nga may ma xayma sama xayma. Xayma mooy néeg rek, lu mel ni barab boo xam ne daal fa la nekk. Wax ak lu rut sama xayma bi man ci yonent bi nga xam ne addaa ah dañoo xasab xam sa gi, maanaam bi man ci daraja yonent bi nga xam ne addaa xusay ma mooy leer gi jaar ca xusay ma. Ba tey maam yi la loo xam ne ci lay xayma gi ma nekk, mooy néeg bi ma nekk di jaamu yàlla, kooku mooy xaymaam. Dégg nga, mu ne nag ma may loo xam ne nag néeg boobu ci lay leeree, waaye ak lu dul néeg boobu sax nga xam ne samay dëkk ak samay kër yëpp loo may may ci laa koy leeralee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy leer gi jaaroon ci xusay ma bàyyi ko ci. Dégg nga, moo tax mu ne gàtta bi lii ñel bi maa loo xamee ne uniiru danaa leeralee bi ca loolee nga may ma xayma sama xayma wa xayraa ak lu bokkut ak sama xayma ak bopp bi man ci dara yonent bi nga xam ne addaa xusay ma mooy leer gi jaar sa xusay ma. Musal janaa bi sama wàll min jiwaari musrika muy dëkkaaleeg aji bokkaale ju jigéen wa musrikin ak aji bokkaale ju góor bil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ko ibni mudrika kay doom ci mudrika. Na nga mu sama wàll Ba bu ma dëkk ak benn bokkaalekat bu góor wala bu jigéen. Loolu ku ne xam ne suñu borom may na ko ko. Boo demee ci xasida yu bari da ngay dégg mu koy wax, ngir li Yàlla wax ne wala tantool musrikiin ak nangam wala musrikaate, dégg nga, daal di ne takk ab jaam sax bu gëm Yàlla gën ngay takk ab bokkaalekat, dégg nga, yi bir boo xam ne ab bokkaalekat la. Mu ngi noonu. Kon Yàlla tere na ko. Ba demee ci xasida bu tudd Minnul Baaqadim da ngay dégg mu ne suñu borom musal na ma may takk musrikiin yu góor yi ak yu jigéen. Moom Sëñ Tuubaa Minnul Baaqadim bi nga xam ne moo ko taalifal boppam te mu tàmbalee bara anil baaqi minal amraad, dégg nga, nee na suñu borom tëbb na ma ay xéewalam, waaye kama xamaani xan nikaahil musrika, noonu la ma xaaree ba du ma takk, du ma denc koo xam ne day bokkaale ko jigéen, du ma ko denc mukk. Waaw, léegi nga gis koo xam ne day jeex santoog tubaab rek, wallaay tax mu takk tubaab ba bu tee nga ak sëñ tubaab ba sax day bokkaale Yàlla. Kon murit bu ne war naa daw loolu. Boo demee ba ci réewu tubaab bi nga taal bi Sëñ Tuubaa, nga takk ak tubaab boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul dara, ngir nga bànneexu rek ngay séentu ci moom, te heure bu ne mi ngi bokkaale Yàlla. Loolu ku ne war na ko daw, ndax Sëñ Tuubaa ne suñu borom musal na ma ca, te Yàlla moo ko njëkk a tere, moo ko njëkk a tere. Yàlla na fekk ab jaam bu gëm sax, ab jibbiir boo xam ne jaam la gëm, nga takku moo gën ngay takk musrikaat bu jigéen, dégg nga, donte sax seen taar bi da leen yëpp wala un jabat wala un jabat ku moom. Kon Yàlla moo ko musal na jinaa bi sama wàll min jiwaari musrika, ci may dëkk aji bokkaale ju jigéen o musrikin wala aji bokkaale ju góor, maanaam du ma leen takk, maanaam dëkk gi mooy takk leen indi leen, loolu mooy dëkk gi. Musal na ma ci nag bil Mustafa ci daraja ko ñu tànn ko Ibnu Mudrika kay doom ci Mudrika. Ba tey maamam da caa bokk Mudrika,